Ñetteelu teggin bi moom mooy adamu istiqbaali mahabbi riix. Ki nga xamante ne mooy tuur ndox, tuddee ko saw, wala ki nga xamante ne moo dugg ci toilette am di cabinet, lu ci mënti am, dañu bëgg mu muytu fii nga xamante ne fa la ngelaw li di ñëwee. Ndax xam nga ku taxaw di tuur ndox, boo jàkkaarloog ngelaw li, ngelaw li dafay daal di delloo ndox moomu ci sa kaw yére wala ci sa kaw yaram. Loolu lu jara bàyyee xel la. Nga toogee anam goo xamante ne ngelaw li du mën a delloo lii bàyyeekoo ci yow ci sa kaw. Xadiisu Muslim ba leer na ci Abdullah Ibn Abbas nettali ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romb benn bis ci ñaari bàmmeel, ci ñaari bàmmeel, mu yëkkati kàddoom mu ne: innahuma yu'azzabaani wa ma yu'azzabaani fi kabirin. Ñaa boroom ñaari bàmmeel yi de ñu ngi leen di mbugal, te moo ne lañu leen di mbugalee nekk nekkul lu jafe woon ñu mën koo moytu, nekkul lu réyoon. Fa amma hada fa kaana laa yastanzihu min bawlihi. Mu ne boroom bàmmeel bii nekk bu musaana tuur ndox bi maanaa saw, du maanaam du xerewlu wala du muñus ndiku tuuti ba mboolem lu waroon a wàcc ci ndox wàcc. Daan saw rek, bu tuuree ndox buy jeex rek mu daal di jóg dem, fekk waroon na xaar tuuti mu serlu ba nga xamante ne la des ci ndox jeex na. Rawatina bu fekkente ne mu ngi dem ci mu ngi ci 50 at yi dem ci 70 ya, nga xam ne sidit yi la mu mënoon mënatu ko, dafay aajoo mu muñus ndiku diir ba nga xam ne li lépp lu war a wàcc rek ci ndox ci moom wàcc na. Ne kii nekk sabab bi tax ñu koy mbugal nii ci bàmmeelam mooy daawul woon toppatoo cetam. Bu musaana tuur ndox ba pare rek jog na dem, du xaar lépp wàcc, ba sax dina am yoo xamante ne day wàcc ci ginnaaw gi, su ko defee mu nekkat yeneeni sobe ci yérem. Bu demee mu jàpp mu julli ci yére goo xam ne am na sobe. Kon foofu dañ ko war a bàyyee xel lool, rawatina ñi nga xam ne am nañu 50 at jëm ci kaw. Mu ne wa amma hada fa innahu kaana yamshi bin namima. Mu ne keneen borom beneen bàmmeel bi nekk, li tax ñu koy mbugal ci biir bàmmeelam dara waralu ko lu muy rambaaje gi mu daan def, jël ab kàddu ci turu diw dem yóbbul ko diw, jël foofa tam yóbbul diw. Su ko defee ñaar ña daa di mero ba dootuñu xejooti, musiba yu bari juddu fa. Mu ne kii borom bàmmeel bii nekk liy sababu ñu koy mbugal ci bàmmeelam mooy rambaaje googu nga xamante ne moom la doon def. Ko defee bi loolu amee, yërmande gi nekk ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne nañu mu wutal benn tiisu tàndarma bu tooy. Ba ñu ko wutalee mu xar ko ñaari wàll. Ko defee mu samp ci bàmmeel bi, mu samp ci bàmmeel bële. Yërmande moo yaatoo noonu, te lii itam di jakleem. Ko defee nag mu wax ne amaana borom bi subhaanahu wa taala woyofalal leen, waxul dindi, woyofalal leen mbugalu bàmmeel boobu feek li ma fi samp wowut. Su ko defee boroom xam-xam yi ne loolu jagleelam, jagleel yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Lañu amal solo ci xadis bi tigi moo di bu fekkente ne nit ki tuur na ndox, na mu ñës ndiku tuuti ba lépp lu di ndox war a wàcc mu wàcc. Bu boobaa nag mu door a defaru mën a dem.
Waaye bu mu parax paraxee rek, ndax loolu daf ko yóbbee mbugalu bàmmeel ëllëg, daf koy yóbbee di julli te du ànd ak laab, ndax la des dina wàcc, te bu wàccee itam sobe lay doon ci yére ga, sobe lay doon ci yaramam. Ñeenteelu teggin bi mooy tarku takallumi bi dikrin aw bi gayrihi, mooy boo duggee ci toilette bi rek nga bàyyi wax, moo xam zikru la, bu doon zikar boo doon def bàyyi ko, bu doon leneen loo doon def itam ci ay kàddu bàyyi ko, nga ne teg ba faj sa aajo. Ndax Muslim dafa génnee xadis boo xam ne Abdullah ibn Omar a ko wax, mu ne dafa am benn góor goo xam ne dafa nuyoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk yonent bi mu ngi ci yittey boppam, maanaam mu ngi ci toilette bi. Waa ji romb ko, seen ne kële ma gis sang bi la, mu nuyoo, fekk yonent bi di tuur ndox sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag tontuwu ko, fa lam yarudda alay, yonent bi tontuwu ko. Defee nag loolu dafay wane ne ki nga xamante ne moo dugg ci toilette bi, lay teggin mooy mu noppi, mu bañ a wax. Bu fajee soxlam ba pare defaru, bu génnee nag la mu soxla woon ci wax mu wax ko. Même gis nga ñaan yooyu ñu wax ne moom lay ñaan, buy dugg si la koy ñaan ak buy génn si. Juróomeelu teggin ci fajum soxla, ci fajum aajo, mooy dem toilette, mooy takrimul yadil yumna an massil farji, mooy teral loxo ndijoor ba bañ koo laalee sa awra. Teral loxo ndijoor ba bañ koo laalee sa awra. Kon dafa mel ne kon boo duggee toilette bi, li am solo mooy nga fexe ba sa awra, sa loxo ndijoor bañ ko laal, loxo càmmiñ wi rek na ko laal, muy gauche bi. Waaye droite bi daal boo ko jëfandikoo boo duggee ci toilette, loxo bi nga war a jëfandikoo mooy loxo gauche bi. Ndax xadiisu Abi Qataada radiyallahu anhu, mu jële ko ci yonent bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu fekkee ne kenn ci yéen mu ngi tuur ndox, maanaam saw, bu mu téye awram ci loxo ndijooram, maanaam droitam. Bu kenn ci yéen di tàncu, muy defaru, bu boobaa itam bu mu defaroo ak loxo ndijooram. Mu jekk mu yeggalee xadis bi ne bu kenn ci yéen di naan itam bu mu noyyi ci biir ndab la.